Jëf mbokk internet yi bàyyi xel Sénégal Buzz 221 xel, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ni ñu leen koy defalee rek saa su ne. Tey nag ñu dalal leen ndaanaan te leen champion boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, mu def fi lu ne. Zoss laa dalal tey fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom ci xew-xewu jamono. Waaye ñu dooree ko rek ak li nga xamante ne jamono ji sénégalais yëpp ci la ñu toog di ko bàyyi xel, muy match bi, match Sénégal bi. Zoss, ñu ngi ci première mi-temps bi, joué nañ ko bay xaar deuxième mi-temps bi. Naka nga gisee départ bi nga xamante ne équipe nationale bi départ na ko ak lu ñu joué gum? Maa ngi lay nuyu, mon frère. Avant ñu may ñëw ci loolu, maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, waa Sénégal Buzz. Rafetlu seen liggéey aussi, ngeen def liggéey bu am solo si dëkk bi. Vraiment di leen ñaanal Yàlla aussi réussite quoi.
Amiin.
Voilà, di santaat Yàlla, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu waajur. Voilà, di wax ni aussi match moom amul logique.
Amul logique.
Amul logique. Football bi gisoo léegi dafa développé de telle sorte que équipe yi nga yaakaaroon ñooy génn léegi. Voilà, donc première période bi jàll na. Sénégal, Cap-Vert rouge nañ seen benn joueur. Voilà, donc jouer à 10 aussi. Am na ñoo xamante ne maîtrise genre dañ naan sax moo gën a métti.
Moo gën a métti waay.
Ngay jouer 11 11 quoi. Peut-être mën na dina métti Sénégal wala affaire yooyu, damay dégg ñu koy wax. C'est pas nag ci ban contexte la. Mais man gisuma loolu, pour man mooy gën a nooy quoi.
Mooy gën a nooy.
Waaw, mais Sénégal accéléré nañ premier mi-temps yi. Ils ont très bien joué. Mais xam nga sport moom, gars yi kenn moomul kenn.
Kenn moomul kenn.
Voilà, ñoom boo xoolee ñi amuñ sax benn occasion. Mais Sénégal ñoo am ballon poteau, ñoo am yenn détails yi. Xam nga ñii dañ teg défense instant bi toll nii. Te défendre dafa xaw a métti.
Dafa xaw a métti.
Attaque dafa xaw a métti. Xam nga di attaque di attaque, ñi lay défendre, après bu yàggee da ngay xaw a lâché, c'est normal.
C'est normal.
Donc mais bu ñu amee benn bii moom, vraiment pour le moment sax dañ mën a gérer match bi.
Dinañ mën a gérer match bi, mais par rapport ak match yi nga xamante ne moom la ñu joué laataa ñuy ñëw huitième de finale, équipe bi li mu joué instant bi nii dal na sa xel?
Non, tey moom dal na sama xel franchement. Tey moom wax dëgg Yàlla moom. Joué nañ de. Joué na actuellement, ils jouent bien, ñu ngi joué bu baax sax. Ñu ngi joué bu baax, gis nga deuxième mi-temps bi li ñu def. Ñoom ñëpp a joué. Amul kii, ñoom ñëpp a joué. Sadio Mané accéléré na accéléré yu doy waar. Mais xam nga benn nit joué wul quoi au fait. Benn nit joué wul. Donc vraiment di leen encourager rek quoi. Di leen encourager rek parce que loolu rek moo fi mën a nekk quoi, amul leneen. Parce que match moom on sait jamais. Nit di nga football rafet mën football. Xam nga benn bii rek yàqal la, xam nga match moom dafa xaw a compliqué.
Waaw.
Moo tax ñu ne amul logique.
Waaw, match football moom amul logique moom.
Amul logique
parce que loo xamante ni lu nit ñi di defandoo la te 12 joueurs, 11 joueurs ci biir terrain, logique mënu cee am. Mais tey bu doon loo xamante ni tey moom la ñu war a changer pour deuxième mi-temps bi ñu gën a mën a gérer match bi tey, lan lay doon? Lan nga jàpp ne war nañ ko mën a defaat rek ci changement bu ndaw rek boo xamante ni tey sa xalaat?
Non, yokk attaquant.
Mbër bi joxe conseil tey ci match bi laay laaj.
Exemple, mën nga genre xam nga da ngay privilégier dara. Il faut nga jël benn attaquant, nga attaquant yi nga yokk genre do seen doole. Parce que boo gañee ci ngay def ay défense ay ci ngay teg ay défenseur, n'est-ce pas? Bu dee mëne nga. Mais boo soxlaa bii da nga yokk
attaque bi.
Da nga yokk attaque bi. Waaw, c'est ça.
Boo soxlaa bi da ngay yokk attaque bi. Yaakaar naa fu mu nekk nii deuxième mi-temps baa ngi noonu di waajee door. Ni ma ko waxee rek, tey Zoss laa dalal pour ñu waxtaanee li nga xamante ne aussi moo di match Sénégal bi, mais aussi dinañ laal ci yeneen point yoo xamante ne actualité la ci réew mi, ñu bëgg cee waxtaanee. Mais aussi Zoss, ma duggaat ak yow tuuti rek ci li nga xamante ne aussi moo di carrière bi la Sénégalais yi gën a xamee. Macha Allah, yàggul dara nga def sortie boo xamante ne sa diggante ak Alioune Seye 2, Sénégalais yëpp gis ni nga xamante ni aussi noonu la demee. Zoss préparé combat bi ba ci biir suñu borom dogalee ko ni nga xamante ne noonu la ko Sénégalais yëpp gisee. Tey bu ñu doon ñëwaat ci préparation Zoss ci lamb jooju, parce que ñu bëri dañoo ne Zoss dafa doon lëre gaay rek, naxul, entraîné wul.
Koulibaly la ñuy jox capitaine bi nii.
Koulibaly la ñuy jox capitaine bi nii de ah.
Waaw.
Waaw, loolu dal na sa xel.
Ah waaw. Koulibaly ndaanaan la. Non, actuellement mënu ma si ay lamb, match bi nu fi mu toll nii moom.
Mais dinañ ñëw ci lamb ji wala yow ci match bi nga bëgg a gën a bëgg?
Match baa ngi nii, match bi commencé na ngay waxu baax rek bëri ay.
Mamali, Zoss nee na fu mu nekk nii du duggagul ci lamb ji, day waxtaan ci match bi parce que Ah waaw, mais garaaw.
baa ngi nii. Waaye ci kanam, ci kanam gars yi, rendez-vous après.
Jërëjëf mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu waxtaanee li nga xamante ne moo di suñu première mi-temps bi, ah, seqoon ko ak le grand champion Zoss. Zoss, alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, di féliciter sénégalais yëpp, di féliciter aussi équipe nationale bi, ah, ci ndam lu rëy li nga xamante ne am nañ ko ci kaw Cap Verdien.
Mel na ni duñ doon waxtaan sànq ci première mi-temps bi, gaynde dañoo dégg de en Zoss, ses conseils dégg nañ ko de.
Ah, macha Allah, moom kay sant Yàlla rek, affaire moom jaar na. Jàll na. Donc xam naa ne fii moom à chaque fois fii laay seetaanee match bi.
Fii la ñuy seetaanee match bi.
Cerveau Paradise.
Ànd ceeg waa Sénégal Buzz.
Ji na ma de.
Ànd ceeg waa Sénégal Buzz 221.
Waaw.
Ah, incha Allah ba final.
Waaw, incha Allah. Ñoo Cerveau Paradise rek gagné. Omar na gagné, Omar dafa mel ni bu télé bi baax na de. Ah, Omar Amzo.
Amzo.
Mooy borom Cerveau Paradise nekk nit ku baax.
borom Cerveau Paradise, ah, kontaan.
Nim ñu toppatoowee gisoo. Vraiment nekk nit koo xamante ne il est spécial. Et puis mu nekk nit koo xamante ne dafa yàgg liggéey. Voilà, exemple la ci Sénégal quoi. Xam nga du léegi. Voilà, dafa liggéey, dafa liggéey, dafa liggéey, dafa liggéey ba egg ni fi mu yegg niveau bi, macha Allah. Omar. Jaajëf waay.
Macha Allah, doon doomu ndar Sénégal goo xamante ne aussi mi ngi ci réew mi di créer ay emploi, di jàppale ay ndaw li ñu koy gërëm bu baax. Mais naka nga dundee victoire bi?
Bon, nice rek, nice rek. Affaire yi moom victoire la, mais xam nga ñu joué nañu à 9, ñu joué à 11 aussi, ça joue. Donc il faut vraiment quart de finale aussi ñu xool nañ koy préparer. Vraiment ba Yàlla mayaat ñu ndam rek. Voilà.
Tey bu doon changement loo xamante ne aussi war nañ ko yokkaat tuuti ci mu gën ñoo motiver waat, gën a defaraat joueurs yi ci bu ñu demee ci quart de finale bi tey, sa xalaat lan la war a doon?
Njàmbaas moom yàqul sër, mais vraiment lii ma gis moom baax na de. Baax na de, parce que on cherche pas une équipe qui gagne. Voilà, actuellement moom il joue très bien, surtout ni ñu départ premier mi-temps moom. Vrai gaynde lañu indi foofu. Waaw, xam naa ne nag gars yi gis nañ vidéo, ndax ku nekk mi ngi dugal vidéo di wax di xam nga. Jom ak fulla, xam nga déjà message bi egsi na quoi.
Message bi egsi na.
Donc félicitations à les Lions du Sénégal.
Macha Allah, félicitations à les Lions au Sénégal. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yàlla nañu ndam li jikk, Yàlla nañu ko dem ba jël coupe bi. Ñu ngi koy ñaan suñu borom, Yàlla nañu ko Yàlla defal bu baax a baax a baax. Mais aussi ba tey rek di waxtaanaat ak Zoss ci li nga xamante ne aussi yaakaar naa ne sénégalais gëj lañ jaa gis depuis li nga xamante ne aussi mooy sa làmb jooju ba tey. Zoss, yaa ngi làqatu, pourquoi nekk sa ruq boobu léegi sénégalais gëj laa gis?
Waaw, mais mooy yoon, parce que j'ai pas besoin de génn def ay bruit. Donc su ma bëree pare, am naa yeneen liggéey yu may def. Ci laay toog concentré wu liggéey. Xam nga jusqu'à yéen seen lakkale yi nga xam foo ruq boo nekk ñu fekk la fa. Loqati la.
Mais aussi tey bëgg naa waxtaan Zoss li nga xamante ni moo di lamb MMA. Yàggul dara gis nañ sénégalais yu bëri léegi ñu ngi ciy bëgg a dugg di ko pratiquer. Gis nañ événement bi nga xamante ne moo gën organiser ko ci ay sénégalais joué ko seen biir. Lan ngay wax ci événement yooyu nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi ciy dugg muy MMA, di ko liggéey ak suñu di ko compétir suñu biir?
Non, ñun sport rek la ñu am, sport la ñu am. Ay sportif lañ, donc muy MMA muy làmb lépp ci gars yi am combat dañuy jël, dañuy jouer. Donc encore une fois rek, bëre moom yàgg na jël ndam. Ndax làmb yàgg na jël CEDEAO médaille d'or. Ñun moom yàgg nañoo victoire quoi. Ma champion d'Afrique jël nañ ko. Donc voilà, lu ñuy def rek mooy encourager gars yi. Ñu gën a dem. Boo xoolee ñi perte yëpp ñu ngi soog a perte. Dañoo ba balaa ñoo perte dañoo gagné. Ils ont gagné des combats. Il faut gars yi ñu xam ne aussi, xam nga, kuy gagné mooy perte. Voilà, donc nañuy faral di encourager ñi ni. Li ma jaaxal mooy bu ñu gagné duñu wax, bu ñu perte la ñuy nekk di leen sànni ay xeer. Loolu baaxul quoi.
Loolu baaxul.
Surtout sa mbokku sénégalais. C'est pas joli.
C'est pas joli, mais aussi bu ñu xoolee tey lamb ji nga xamante ne ñu ngi ko doon bëree, champion yu mag yi ñu leen di fay xaalis ay millions yu bëri, ñuy jeexalee lamb par avertissement. Léegi bu ñu xoolee tey ñu bëgg a dugg ci leneen sport jàmbur muy MMA di ko bëre ñun sénégalais suñu biir, loolu aussi tey lan la lay def boo ko gisee?
Non, affaire bu naay sax, gars yi jusque rek dañu war di yokk seen xam-xam. Parce que MMA dafa am tànk te lamb amul tànk. MMA dafa am da ngay daanu. Taxul nga combat bi jeex. Donc yooyu yëpp dañuy war a jàng nit ki bu nekkee suuf, noo koy maîtriser si suuf ba escanté ko. Moom tam day ne moom da ngay féet, da lay féetee suuf sax di la dóor. Loolu ci MMA rek la am. Voilà, donc c'est des choses yoo xamante ne aussi lu nit war a jàng la rek, mais am naa confiance trop ci mbëru sénégalais yi ñi un jour ñu nekk champion du monde. Voilà, te loolu mooy objectif bi.
Ndax mën nañ xaar Zoss un jour viendra ñu gis ko ci MMA?
MMA nekk naa si bu yàgg MMA.
Yaa ngi ci biir.
MMA bi may préparé sama combat Boy Niang ba léegi maa ngi MMA. Voilà, man bu ma nekkee États-Unis moom maa ngi wax naan UFC, ñu ne ma du UFC, MMA la, mais c'est des championnats différents quoi. Voilà.
Am na One Champion, am na UFC, am na MMA, am na ay groupe yu bari daal. Tur yi ñoom ñoo wuute quoi.
Tur yi ñoo wuute.
Mais depuis ma sama combat Boy Niang bu njëkk ba, c'était en 2013 2014. Ba léegi maa ngi ci liggéey boobu. Waaw, moom lay entraîné.